Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais, gannaaw bi nga xamee ne kat ñaari club yi di Chelsea Football Club ak Napoli yëpp dañoo dégg woon lu aju ci transfert am, kayiti xibaar yi biral nañu ne li nga xamante ne moo aju ci mbirum kayit yooyu ñu doon signé, ñu koy tuddee paperworks, fii mu ne ne loolu yëpp dal dinay sotti, féetoo na côté. Kayiti xibaar yi biral nañu ne Chelsea ak Napoli fii mu ne nii seen lépp sotti na, signé nañu bépp kayit bi ñu waroon a signé. Kalidou Koulibaly, jamono yi ñuy wax ak yéen, mu nga ca Angleterre. Kalidou Koulibaly mu nga ca Angleterre. Ci suba teelu tey ji ci lay dal di signé li nga xamante ni mooy contrat am ak ñii di waa Chelsea. Voilà, tey ji lay signé lii di contrat bi ci suba si. Su loolu amee rek, dafay dal di fly ci saa si, dal di jël vol fekk ji ñi nga xamante ne ñoo di groupe bu Chelsea Football Club fële ca Los Angeles. Voilà, foofu la ñuy amalee li nga xamante ni mooy préparation yi. Koulibaly kon tey ji lay signé contrat bi, tey ji ci suba teel gi, comme ni ko kayiti xibaar yi daal di biralee. Voilà, mu ngi ca Angleterre, foofu lay jógee dal di fekk ji groupe bu Chelsea Football Club nekk, dégg nga, ci li nga xamante ne mooy pré-saison yooyu la. Kon foofu moom daal dinay sotti, féetoo na côté, lépp dañ ko accéléré ci benn fan wala 2 fan mu dal di féetoo côté. Dañu koy présenté tey jii comme joueur Chelsea Football Club ci saa si. Ki nga xamante ni nag mooy Raheem Sterling bi nga xamante ni moom Chelsea signé woon nañu ko ba noppi, nga xam ne mooy joueur bi ñu njëkk a signé, moom dal dinay fekk ji ñi nga xamante ni ñoo di groupe Chelsea bi. Moom ngeen gis noonu muy tàggatu ak ñoom fële ci nga xamante ni mooy ca Amérique, ci dëkk bi ñuy wax Los Angeles. Foofu la ñuy amale li nga xamante ne mooy seen préparation yi. Raheem Sterling dal dinay tàmbale li nga xamante ni mooy préparation yi, te Koulibaly moom dina ko dal di fekk ji tey ji, gannaaw bi mu signé li nga xamante ne mooy contrat bi ba noppi, comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee. Ki nga xamante ni nag mooy Cristiano Ronaldo, kayiti xibaar yi biral nañu ne kat am na offre bu am doole boo xam ne dal dina koy jot, offre bu am doole bu jógee fële ci Arabie Saoudi. Dafa am benn club boo xam ne dafa dal di teg xaalis bu baree baree bari ngir dal di signé ki nga xamante ni mooy Cristiano Ronaldo. Jamono yi kayiti xibaar ñi ngi biral ne lu toll ci 300 millions d'euros. Am benn kayiti xibaar bu ñëw ne, dégg nga, 250 millions d'euros moom la ñu ko tegal comme salaire ngir mu war a dem signé ji foofule, maanaam ci 2 ati contrat ñu fay ko lu toll ci 250 millions d'euros wala 300 millions d'euros, moom kii di Cristiano Ronaldo. Loolu de moo ëpp sax li nga xam ne moom la ñii di Paris Saint-Germain war a fay ki nga xamante ne mooy Mbappé ci at bu nekk. Voilà, maanaam at bu jot dina fay ko lu toll ci 150 million moom kii di Cristiano Ronaldo, bu dee signé na ak club boobule. Manchester United moom, maanaam li nga xamante ne mooy 30 millions d'euros moom la leen ñii di club boobu daal di tegal ngir ñu jaay leen Cristiano Ronaldo. Ki nga xamante ne mooy Jorge Mendes bi nga xamante ne mooy agent am dina jot li nga xamante ni, dégg nga, mooy neexal gu toll ci 20 millions d'euros. Maanaam li ñuy wax ni xaalis bu bari la boo xamante ni club boobu génnee na ko teg ci taabal ji ngir am rek 2 at yi ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo. Ñu déglu ba xam fan la mbir yi mujj. Ñu fàttali leen ne Chris, fi mu ne ni ñuy wax ak yéen, bokkul ci groupe Manchester bi nga xam ne ñu ngi préparé wu. Voilà, yenn ñi nee nañu problème famille la am, ñeneen ñi nee nañu dafa bëgg a am li amal li nga xamante mooy transfert bi. Waaye ak lu mën a xew, moom nekkul ci pré-saison yooyu le, gannaaw boo xamante ne yeneen club yi ñu ngi ci, dégg nga, ginnaaw di manifester, di wanew, di wane li nga xamante ni mooy seen ak bëgg-bëgg ci moom. Voilà, kon ki nga xamante ni mooy Chris, bu dee dem na signé foofule ca Arabie Saoudite, comme ni ko kayiti xibaar yi biralee, mooy doon joueur bi ëpp li muy fayeeku ci àdduna bi, bu dee li nga xamante ne mooy transfert boobu la daal dinay sotti. Ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel moom dañu ko laaj moom itam ci mbirum Cristiano Ronaldo, ndax dina ñoom Chelsea dañu koy signé am déet. Moom li mu wax nee na moom daal mënul weddi ne ñii di Chelsea Football Club duñ signé beneen attaquant, ndax kat nee na fii mu ne ni lenn rek mooy seen priorité de, mooy li nga xamante ne mooy seen défense bi. Loolu la ñuy liggéey. Nee na loolu moom du secret, ñëpp xam nañu ko, ci loolu la ñu nekk fan yi. Waaye daal moom weddiwul ne duñu signé waat beneen attaquant. Nee na loolu lu mën a nekk la. Loolu daal moom li mooy li nga xam ne mën na ko wax, ndax kat nee na dañoo ñàkk ay joueurs yu mag a mag ci seen défense bi te faw ñu remplacer leen, ci loolu la ñuy liggéey. Mais nag mënul wax ne tam du ñu signé waat beneen attaquant, loolu du loo xam ne war na ko mën a wax. Voilà, kon ñoom Chelsea amaan na kon ñu signé waat beneen attaquant comme ki nga xamante ne mooy Lukaku dem na te gisaguñu keneen koo xam ne dal dina ñëw ngir jël li nga xamante ne mooy place am. Voilà gars yi, loolu frustré woon ci tënkum xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.